Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal. Dama bëggoon a ñëw ci ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci doxum ñaxtu bi nga xam ni moom la murid yi nara def ci àjjuma bii di ñëw, te mu nara jóge Masalikul Jinaan dem ba place de l'Obélisque. Kàddu yi may yëkkati nag, maa ngi koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ni tey moom la Yàlla dënk réew mi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dama liir ci archive bu France Senghor di wax ak Charles de Gaulle, ñuy sottante xalaat ci Sénégal. Senghor ni ko Sénégal ayu politique mënu koo yàq, Sénégal ayu waaso mënu koo yàq, ndax Sénégal li ñu am bokk ko moo ëpp doole politique, moo ëpp waaso. Waaye ayu tarixa heure bu fa amee, xamal ni Sénégal yàqu na. Ay bu jëm ci diine wala gëm-gëmu nit ñi, heure bu fa amee, xamal ni Sénégal yàqu na. Loolu Léopold Sédar Senghor moo sottante xalaat boobu ak général de Gaulle, mu nekk ci archive tubaab yi. Ñu nekk nag ci diggante bu xaw a doy waar. Man ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a gis lu mel nii. Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ni moo waral wax ci, dama bëgg a wax ni nit la koo xam ni man dama koy déglu, ndax ay waxam dina ciy wax lu mu xam, te dina ciy wax it yenn saa yi loo xam ne dina am sens. Waaye wax ji nga xam ni moom la yëkkati ba mu indi coow lii, moom wax la joo xam ni du wax ju ñu war a wax ci Sénégal, ndax li ma jàpp ci sama xam-xam bu néew mooy Serigne Touba am na lay yu bari yoo xam ni war na tax jullit bu ne def ko ci xolam. Lay bu njëkk bi mooy lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ni dundam gépp daf ko taal ci jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla ak bind lu bari lu jëm ci jàngal nit ñi diine ji, bind lu bareet lu jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag loolu rek waroon na tax jullit bu ne dugal ko ci xolam. Mais bu loolu taxul, ni mu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu tàggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waroon na tax jullit bu ne dugal ko ci xolam. Même bu loolu taxul, xawma ci xam-xam nit naka la mën a bëggee Mandela te bëggul Serigne Touba, nit naka la mën a bëggee ku mel ni Martin Luther King te bëggul Serigne Touba. Xawma nit naka la mën a bëggee Mahatma Gandhi te bëggul Serigne Touba. Ndaxte su fekkee ni xeex nooteel bu tegu ci der dañ ciy bëgg nit, je pense que Serigne Touba ku ne daf ko war a bëgg, ndax li mu xeex nooteel bu tegu ci der ak xeex boobu jeexital bi mu am, jeexitalu xeexam Martin Luther King amu ko, jeexitalu xeexam Gandhi amu ko, jeexitalu xeexam Mandela amu ko. Ba pare li mu daj Mandela daju ko, li mu daj Gandhi daju ko, li mu daj Martin Luther King daju ko. Ndax Serigne Touba li ma lii ci archive tubaab yi, Mayomba rek lim fa daj, ku dul wàllu yu la Yàlla boo ko dajee dee. Mayomba rek, waxuma leneen laa wax ci te li ma ci liir bari na lool, mais la mu daj ca Mayomba rek, ku Yàlla tegul loxo nga nekk wàllu Yàlla, buñ la ko tegee nga dee. Donc ku mel noonu, bu fekkee ni nag sax lu mujj loolu ma wax, maanaam ni mu taxawee ngir der bu ñuul sax taxul nga bëgg ko nag, Li ci des nag mooy kon nag nga maandu ci ay mbiram, ca dëgg-dëgg maandu ci ay mbiram. Donc leneen li ma déggaat ci wax ji te nga xam ne aussi moo sulliwaat coow li, parce que ganu lu bari tey lu ñuy topp Cheikh Omar Diagne ba mu ko xee yàgg na, mais wax ji mujj wax ci mbindu sëñ bi loolu lu ma yéem la. Ndax man nag ca dëgg-dëgg bu sëñ bi bindoon ci français danaa ci mën a am lu ma wax, waaye comme ci arabe la bind te Yàlla def na sama arabe demul noonu, waaye nag laajte naa mbindu mag ñi ñoo xam ni jàpp naa ni dégg nañu arab, te loolu ñi ma ko laaj ay docteur lañ ci arab te Màkka laa leen ko laajee. Ma laaj leen ñetti nit na leen ni ñuy bindee ak li ñuy bind lu ngeen ci gis. Ma laaj leen ci Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass na ngeen gi gis lan la ni muy bindee ak li muy bind. Seydi Hadji Malick na ngeen gis ni muy bindee ak li muy la ngeen gis ni muy bindee ak li muy bind. Serigne Touba naka ngeen gisee ni muy bindee ak li mu bind. Ñoom ñëpp ñu wax ma wax ju kawe ci ñoom, tontu ma tontu bu kawe ci ñoom ci ni ñuy bindee ak li ñuy bind. Mais comme ci Sëñ Touba la ñuy wax, ki ma ko laaj te muy docteur ci arab daf ni ma Sëñ Touba ni muy bindee du loo xam ne nii daf koo jàngoon ci arab ci jamono jooju, jagale Yàlla la. Moo tax ma jàpp ni kon comme ki ma ko wax boroom xam-xam la, te Cheikh Omar Diagne man ak moom a yem, xëy na français la ñu jàng. Donc bu naree corriger wala muy bindaat li Sëñ Touba bind, en tout cas de bu fekkee da ngaa jàpp moom ni mu bind ci français, lettre bi mu bind ci français ak ni mu ko bindee ak jéey yi ci nekk yépp, bu naree xoolaat wala muy corriger mbindum Sëñ Touba ci arab moom mara day bi si moom. Donc nag nit ñi nañu xaw a sérieux tuuti, nañu sérieux tuuti te xam ni Sénégal comme ni ñu koy waxee benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama lay ñaan lépp loo mën a def ngir fitna ji jóg nga fay ko, nga def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ma koy gëstu ci livre bi nga xam ni mooy waaj a génn, gis naa li ko jàmm jaraloon. Sëriñ Touba mi ñuy waxtaane daf ni bu amee lu gën jàmm, Yàlla suñu borom wanuma ko fii, wanuma ko fañ jëm. Te man li ma jàpp mooy bu amoon lu gën jàmm, Yàlla wan ko Sëñ Touba. Ndax man nag dama xaw a gëstu tuuti archive yi ci liñ bind ci Sëriñ Touba, loo xam ne ay noonam ñoo ko bind ci moom. Lan laa ci gis? Li ma ci gis mooy Sëñ Touba wàllu yu Yàlla la pire. Sëñ Touba nitu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pire. Sëñ Touba xaritu Alxuraan la pire. Sëñ Touba sufi la pire. Liir naa ci archive tubaab yi benn fiche boo xam ni ki ko bind espion la bu ñëwoon jébbalu ci sëñ bi, parce que tubaab yi dañu bëggoon xam sëñ bi lan lay wut, lan lay wër ak lan moo ko tax a jóg. Kooku def fa 3 weer ak 10 fan. Bu fekkee damay tënk rapport bi, lii la ci wax, parce que dañ ko bëggoon laaj Sëñ Touba nit ñi muy dajale, nit ñi di ñëw ci moom, surtout Baye Fall yi, alal jiñ koy sotti, lan la ci jublu, lan la bëgg a def. Lii la tontu, daf ni: man li ma jaaxal mooy fu mu toog mi ngi samp ñaari tànkam ci suuf, jonkon, jël ñaari loxo yi taf ko nii di bëmb. Nga xam ni kii bind rapport bi mooy wax loolu de, connexion bi mu am amu kook fii ñu nekk fii en tout cas. Mu ni li ko jaaxal mooy sëñ bi lépp lu jëm ci mbiru àdduna soxalu ko. Mu ni li mu seetlu mooy xaalis bi li mu daan bari bari àddee ji mësul laal ci loxo.
Boo ko waxee mu ni bu nu bëgguma koo laal, parce que boo ko laalee ëllëg dañ lay laaj lan nga ci laal ak foo ko dugal. Mu ni dafa seetlu ni sëñ bi buy wax ba nga dugal ci wàllu àdduna, maanaam nguur wala jigéen wala suuf wala lu mu mënti doon, moom yitteem jeex na ci wax jooju. Mu raconté benn nit bu ñëwoon ci sëñ bi ne ko dafa am ay pël yuy xeex ak man sama suuf, suuf soo xam ne sama ay maam ñoo ko moom, dama bëgg nga ñaanal ma ci. Sëñ bi di ko déglu rek. Ñu dem ba jëmmi jamono waa ji ñëw na ko, ah, sa ñaan nga de nangu na, ndax suuf sa jotaat naa ci. Sëñ bi tontu ko ne ko suuf soosu da ngay jël jaww ji ko wër ak asamaan ji ko wër yépp nga boole ko moom ko, bu fekkee da ngaa jàpp ni fii nga dëkk. Kooku mooy sëñ Touba. Rapport boobu waa ji mi ngi ciy wax ni dafa am lu ko jaaxal, ndax nee na sëñ Touba bu mosaan na julli nga xam ni moom moo war a jiite, nee na kàbbaru armal bi muy njëkk a def, maanaam allahu akbar bi muy njëkk a wax. Waaye nag nee na mënul expliquer loolu, waaye bu ko waxee dina am lu mat 10 secondes yoo xam ne dafa mel ni dañuy gësam àdduna bi, maanaam lépp ay yëngu, garab yi, vent bi, suuf si, lépp ay yëngu ba ni tekk, sëñ bi soog a def Fatiha. Ah, kooku nag moom sëñ Touba daal jàpp naa ni Sénégal yi buñ ko xamoon nañ xam ni du ko ñuy fooye. Donc monsieur le président, dafa am ñetti mbir yoo xam ni jàpp naa ni war nga koo def ci situation bu mel ni. Bu njëkk bi mooy nga wax ak Cheikh Omar Diagne mi nga xam ni yow yaa ko fal, mu jéggalu, ndax ca dëgg-dëgg ku wax lu dëgg wax fen dafa juum. Bu dee nag jéggaluwul, parce que dégg naa ñu ni wax na ni jéggaluwul, ganu nga nag mosuma koo dégg. Bu ko jaree yow monsieur le président de la république, Cheikh Omar Diagne nga jële ko foofu mu nekk, seq ak moom nag teraanga yu bari, parce que lu ne mën nañ koo compenser ci àdduna ngir am jàmm, ndax ngir jàmm am. Bu fekkee loolu it mënut a nekk, ah, dégg naa ñu Ousmane Sonko dem na ci Serigne Mountakha Mbacké ba wax ni yow yaa xam Cheikh Omar Diagne, moom xamu ko. Yow nga xool nooy def yow en tant que président de la République pour li nga xam ne daal lënt lënt la te muy jax-jaxal xolu communauté mouride bi, bu fekkee yaay xool noo koy defee, nga fexe daal ba xool fooy jaar ba sëñ Mountakha ci boppam jéem a calmer lu mel ni. Man daal bi ma juddoo ba léegi lu mel nii maa ngi koy soog a gis. Su ma sañoon nag yow mi nga xam ne yaay gardien des institutions, maanaam yow lañu Yàlla def nga war a téye réew mi, Yàlla def yow yaay garant de la stabilité nationale, maanaam yow la Yàlla dogal tey dalug réew mi yépp ci sa loxo la nekk. Su ma sañoon daal sama message bi, maa ngi jéggalu nag ci xëy na ni ma ko waxee ak fajar geeg yooyu, waaye su ma sañoon nga bàyyi ci xel pour ñu trouver solution fii ak àjjuma, nga xam ne lii nar a xew ñu xool nu ñuy def ba mu bañ a xew ci jàmm. Bu ko defee Sénégal continuer doon réew mi mos a doon, parce que Sénégal ñépp benn lañu. Cheikh Omar Diagne moomu, man mii sama mbokk la ci Baye, parce que dégg naa ko ba tàyyi mu ni Baye Niass mooy wasilaam, te Baye Niass ku wegoon Serigne Touba la, ku ko bëggoon ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.